Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati ay kàddu di ko tàmbalee ci ab nuyoo ak ziyaar, jëme ko ci Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér. Di ziyaar sunu kilifa, sunu sëriñ Cheikh Abul Baraka moom Cheikh Mouhamadul Fadil, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér. Di yëkkati kàddu ci ndigalul Cheikh Abdul Fatah mi nga xam ne mooy jëwriñi Cheikh Abul Baraka, di jëwriñi màggalu Kazu Rajab, jaaree ko ci kilifaam Cheikh Mouhamadul Bachir ak ci rakkam Cheikh Mouhamadul Mourtada ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil. Ñu ñëw fi tey ci ndigalul Cheikh Abdul Fatah mi jëwriñ ji, ànd ak mbooloom njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil ci kilifteefu Cheikh Ahmad Rifaayi, muy kilifa ak jataay bi, di kilifa ak yoon wi. Sëriñ bi wax ne nañ ñëw ànd ak njaboot gi yépp ci jataay bu tedd bii nga xam ne mooy 138eelu ganek àdduna ak Cheikh Mouhamadul Fadil. Ñu ñëw fekk si fii gouverneur, teg nag nuyoo boobu nga xam ne moo jóge ci kilifa yi ci sa loxo, nga jottali ko ci mboolem chef de service yi. Ànd ak itam Cheikh Abdoul Ahad Ka muy maire Touba, nga xam ne moom mën nañu wax ne daa bokk ci njaboot gi, bokk ci comité d'organisation bi. Waaye nga wàcceel ñu nuyoo boobu mu yegg ci mboolem chef de service yi nga xam ne ñoo teewee ci jataay bii, te yëkkati fi kàddu yu am solo yi nga xam ne wax nañ ko fi, ak yéene ju am solo ji nga xam ne yëkkati nañ ko jëme ko ci bis bu tedd bi nu jëm. Nuyoo boobu it ñuy ñaan nga jottali ñu ko ci kilifa ya, ci ministre de l'intérieur, waaye nga jottali ñu ko itam ci premier ministre sëñ Ousmane Sonko, nga xam ne waxoon naa ne moom digganteem ak màggalu Kazu Rajab kóllëre la, kóllëre la, jaare la ko ci sunu doom Serigne Cheikh Thioro Mbacké député. Nuyu itam président assemblée nationale, ndax moom itam kóllëre googu dox diggante président Ousmane Sonko ak Kazu Rajab moo dox diggante moom ak màggal gi, ndax ñëw yi ñu fa doon ñëw, taxawaay yi ci doon taxaw ñoo ko àndoon. Waaye nga jottali ñu nuyoo boobu itam ci njiitu réew mi di Serigne Bassirou Diomaye Faye ak mboolem gouvernement bi. Di leen sant bu baax, gouverneur, di la sant sa taxawaay ak ñi lay jàppale, chef de service yépp, ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne at mu jot ngeen koy taxaw ci bis bu tedd bii di Kazu Rajab, waaye di ko taxaw itam ci mboolem xew-xew diine yi nga xam ne mi ngi am ci réew mi. Kazu Rajab nag doon bis boo xam ne dafay bis bu màgg, bis bu tedd, bis bu am taarix, ndax mooy bis bi nga xam ne ci la borom bi subhaanahu wa taala rañaane woon ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa. Ca la ko yéege woon itam ca déeleem yu kawe ya ba mu àgg ci fa kaana xaaba qawsayni aw adna. Waaye mooy bis boobu yi nga xam ne itam fa awxaa ila abdihi maa awxaa maa kadaba al fuaadu maa raa. Kon bis bu màgg la boo xam ne ci la darajatu siddiqiya itam ci la ko Seydina Abu Bakar ni Siddiq amee woon, ndax ba xew-xew bi amee ñu di ko waxtaane, ñu bari di ko weddi, am sax ñu leen di reetaan. Moom ba mu ko déggee daf ne leen rek bu fekkee ne sallallahu alayhi wa sallam ko wax di dëgg la. Loolu moo tax ñuy wax saddeex ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee Seydina Abu Bakar ni Siddiq radiyallahu anhu. Di bis boo xam ne itam ca la ko mboolem ñu tedd ña nekkoon ci kaw terale. Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu nettali na ko: qad qaddamuuhu id waajahuuhu waxtaramuuhu dawi naqaa'i wa saada fihim wa baana anhum wa siina anhum ba'da tiqaa'i qad aaba layla qad sabba nayla qad faaqa sayla bin si baqaa'i waaye qad jaabi mayri li ahli xayri wa baabi dayri ahli shaqaa'i. Nga xam ne booy jàng ne ko sëriñ bi di melale, day mel ne dangaa fekke woon wala da nga mel ne dangaa jàkkaarloo xew-xew bu màgg boobu yi. Xew-xew boobu yi nag ci la nu sunu boroom baaxee ak Cheikh Mouhamadul Fadil, mu ñëw niru turandoom lool muy sallallahu alayhi wa sallam, waaye niru bis boobu bii nag, bis boobu bii nga xam ne mooy anniversaire u julli. Cheikh Mouhamadul Fadil fonkoon ko lool, àggaleel Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu jumaam ju mag ji. Kon bis boobu bisu jullit yépp la.
Bisu doomu aadama yépp la, waaye rawatina nag bisu murid yi. Moo tax Cheikh Ahmad Rifaayi bi nga xam ne damay wax waxtu wu ne ne aqi Haarun huwa afsahu minni, moo waroon a jël kàddu gi. Waaye kon sëriñ bi ne nañ ñëw yëgle bis boobu, xam le ne ñun day li ñu fi dégg ci mbooloo mi nga xam ne ñooy waajal jataay bi, seen xel dal na ci waajtaay bi nga xam ne moom lañ ci waajale, muy nañ ko daan defee rek, waaye yokkaat ko, ndax bis la boo xam ne waxtu wu ne des koy dogal mbubb mu yees. Kon mel na ne loolu bàyyi nañ ko xel ba liñ fi waxtaane loolu feeñ na ci. Sëriñ bi kon mi ngi koy yëgal ñépp, waaye nag mi ngi fàttaliwaat ñi nga xam ne dañoo baaxoo bu benn panu Rajab ñëwee rek ñu tàmbalee jàng Alquranul Karim, di ko yéene Cheikh Mouhamadul Fadil. Mu doon lu am solo loo xam ne waxtu wu ne dañ koo dëkkee, waaye nag rawatina bu weer Rajab ñëwee. Defe naa ne at mu jot li ñu fiy jàng ci Alquranul Karim daanaka mëneesu ko lim. Dañuy xayma rek, waaye ndax ñu bari sax dañuy wax ñoom dañ koy def rek seen diggante ak Borom bi subhaanahu wa taala, waaye yéene Cheikh Mouhamadul Fadil. Waaye liñ ciy jàng ci xasaayidu Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, mi nga xam ne dara génn ci Alquran, dara génn ci tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara génn ci ñaan Borom bi subhaanahu wa taala ci anam goo xam ne ku ko ni ñaane subhaanahu wa taala mu may la la nga ko ñaan. Kon sëriñ bi nee na loolu yépp kon mi ngi koy fàttaliwaale ci jataay bii. Waaye di fàttali itam waxtaan yi nga xam ne boroom xam-xam yi danañ ko ci def, muy jàngaat siiratul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa léegi ne bu ñu doon jàng mbindi sëriñ bi, day mel ne tey la loolu xewoon, te loolu nag moo am solo, ndax ñu mën cee jàngat, mën cee jariñu, waaye mën cee dolleeg roy sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la ñu Borom bi subhaanahu wa taala royloo ca lañ ko mën a royee, waaye ñu doon cee dolli ak bëgg ko, ndax lu ngeen ko bëggee, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Buñ ko soppee danañ ko topp, te buñ ko toppee loola mooy la nga xam ne moom lañ subhaanahu wa taala digal. Kon sëriñ bi, gouverneur, ñu ngi lay sant ci turu sëriñ bi, yaag ñi nga xam ne yéen a ngi fi teewal, di ñaan cant yooyu itam nga jottali ñu ko ci kilifa yi, wax leen ne ñu ngi am yaakaar ci ne incha Allah taxawaay yi nga xam ne daa wees na ko taxaw ci bis bi yépp day gën a jëm kanam. Waaye bu ñu waxee màggalu Kazu Rajab nag, dafa am benn geneen màggal gu dugg ci biir, muy màggalu ko Cheikh Mouhamadul Amin. Ku ne xam ne ni mu demee woon ci Cheikh Mouhamadul Fadil, waaye mbiram dafa far sax na sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Fadil waxoon ne damaa bëgg a seey ci biir Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Dafa mel ne moom itam sunu Borom da ko defal lool ba bisam bi nekkee nii ci biir màggalu Kazu Rajab. Waaye defe naa waxtaan yi ñu fi waxtaan yépp wane na ne waajtaay yépp kon moom benn waajtaay wi la. Waaye bu ñu tuddee Cheikh Mouhamadul Amin, danañ tudd Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadil mi nga xam ne moom itam moo woote woon màggal gi. Ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadul Fadil da ko daan defal boppam. Ba bis bi jotee mu dem ca kër Serigne Afiya Ahmadou Ñang, kër Soxna Xawa Bousso mi nga xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk, dundal fa ak bokk. Waaye dem fanaani wala mu njëkkee sax Daaru Salaam ca mbokkam ma, xaritam ba Cheikh Mouhamadul Maamoun, feddali fa bokk, feddali fa kóllëre, ñu ànd fanaanee dundal guddi gi, bu xëyee jaar ci kër Serigne Afiya Ahmadou Ñang. Kon itam bis boobu bisu jokk bokk la, bisu jokk kóllëre la, bisu jaamu Yàlla la, bisu ñaan la, bisu fàttaliku way daw lii la. Kon sëriñ bi nee na nañ ko daan defe, nañ ñëw te indaale seeni, kuy ñëw na indaale. Cheikh Ahmad Rifaay moom a gën a dégg wolof, defe na ay wagaan lay wax, te xam ne bagaan bu fa nit indi, na nga gëm ne loo ca bëgg a def sunu Borom subhaanahu wa taala dana la ko defal ci barkeb guddi gi, ci barkeb ki nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam Borom bi subhaanahu wa taala rañaane woon, defal ko teraanga ju màgg jooji nga xam ne kenn mësu koo defal, mësu koo defal benn jaamam. Waaye jaamam bu sell bii, taalibu Cheikhul Xadim bii nga xam ne ci la feeñoon te sunu Borom nanguloon ko moom itam, ku fa ñaan sunu Borom du la delloo loxo mukk, loxoy kese. Kon ñu ngi ñaan ñu fekke ko ci jàmm ak salaam, ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Fàttali ko itam noonu yi mu xam ne moom la daan waxee, ñu koy tuddee code de la route Cheikh Ahmadul Fadil. Dégg naa Cheikh Ahmadou Rifaay jàngale ko ci anam goo xam ne man mënatuma ko wax, waaye code de la route boobu itam ñu di ko bàyyi xel bu baax, ñaan képp ku jóg ngir jëm si fa, nga ñëw ci jàmm ak salaam. Loo fi ñaan sunu Borom nangul la ko, waaye nga delluwaat ci jàmm ak salaam, fekkaat sa njaboot ci jàmm, ñu fekk ko at yu bari lool. Di sant, di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.